Macky Sall. Sa jigéen baa ngi lay ñaanal. Ñëw nag di ñaanal sunu kilifa diine yi, xalif généraux yëpp, di leen ñaanal Yàlla yàggal seen toogaay, ndax ñun amuñu ñu dul ñoom.
C'est vrai.
Dañ leen fi fekk sunuy kilifa yi jokku ci kër diine bu ne, ñu juddu ci lislaam nag. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yeggaleeg seen sago.
Amiin.
Di ñaanal réew mi yëpp jàmm, di nuyu ñëpp jàmm, di wax salaamaaleykum info réew mi nga xam ni moo saf ñëpp.
Ok.
Ok.
L'honorable député, ñun lay fay ñun tamit, mais dafa mel da nga àndoon nag président dem Genève de.
Président mi ngi woon Angleterre.
Yow nga dem.
Waaye maa demoon Genève représenté ko.
Waaw, yow yaa demoon Genève, waa représenté ko, moom mu demoon ak
Waaw, Angleterre, waaw, lii la Yàlla dogal. Waaw, ñu demoon nag Genève. Ablaye Ndiaye Ngalgu akama kaa naw.
Ndeysaan.
Ndax man boo bëggee président Macky Sall te muy nekk dëgg ci yow, man dama lay bëgg naw la.
Dëgg la.
Ndax dangaa bëgg ku bari jom, ku am fulla, ku am fayda. Te Ablaye Ndiaye Ngalgu dama gis ay qualité président ci moom Macky Sall. Noppi. Góor du bari wax. Dafa am benn jikko bu mu nuroog président Macky Sall. Pat tekk ak maa neex ci góor, tekk.
Comme Youssou Ndour.
Waaw, comme Youssou Ndour ak Macky Sall. Waa kay, Ablaye Ndiaye Ngalgu moo leen ñetteel, tekk di jëf. Man dama bëgg jëf. Genève liñ fa defi woon.
Maanaam wax tuuti, liggéey lu bari.
Waaw, li ma fa wuti woon ñor na Sénégalais yëpp, mooy immigré yi. Immigré dama ko dund sama life yëpp, man maa la mën a wax immigré. Fa metti, xalaatuñu dara bu dul Sénégal. Sa famille rek ngay xalaat guddi ak bëccëg. Ñu bari jom lool. Ma ne immigré dina jox, dina dox ba ci yàgg mu jooy moom kenn. Immigré dina dox ba ci yàgg mu reetaan. Bu amagul lu mu yónnee day jooy. Su amee lu mu yónnee, bu yónnee ba pare commencé free di ree. Moo tax ba ñu dajaloo ñun ñëpp waxtaan, xool nu ñuy falee sunu président sama deuxième quinquennat. Waaw kay, ñuy xool naka lañuy ku naanaa pour falaat président Macky Sall, ndax day njëriñ. Ma gis leen ñu kontaan. Ba ma suuf fa Baara Mbay yii.
Nga tëb fa.
Def naa fa Baara Mbay écarté ñeenti wëndeelu taxaw, salle bi jóg taxaw. Waaw, xeex naa fa tam.
Waaw, dégg naa am na ko fa toj R4 tam tamit.
Waaw, xeex naa fa tam, yooyu yëpp def naa ko fa ndax.
Mais lu war a xeex bi, lu war a xeex bi tàkku?
Xeex bi, Waa ji dafa ñëw taxaw.
xeex bi. Ah, góor la.
Góor la, dafa ñëw taxaw. Yàlla natt ko may génn, dégg xale bu jigéen ba faatu naan ko: "Bàyyi li ngay def, bul fi indi problème." Mu ne ma xam naa mu seen ma may ñëw, Sonko ne ñàppet saaga ndey Macky Sall rek, ma dóor ko arrêt.
Yaa def loolu, dégg naa ba toj R4.
Mais yow biif de dama ko mokkal.
Loo mokkal?
Fii subi barki yonent bi, yow ma dama gaaw, ma mel ni fitt nag, kenn mënu ma téye. May def foccet foccet, def puleet, ku ma jàpp ma rëcc la, ne na génn sa na génn, dañ ko génne.
Dañu mujjee génne.
Oh yaa day génn itam, man xajuma ci ñoom.
Après amoo ci benn problème?
Ay non, lu mu fa wut si? Bu police ñëwee dañuy laajte ndax ci moom ci yëf yi la bokk paadi bi, ñu ne non, ñu ne ko da nga tooñ. Yow tubaab yi rek, man dama leen a gëm Genève. Non, doo naan sànni pot ci biti wala mbuus. Ah non, dëkk ba dafa set.
Nga tëb nii rek dóor ko arrêt.
Eh, ma dóor ko yow.
Après R4 tam toj.
Mu dem.
Après moom mu dem.
Bu ëllëgee gis nga ñoom su ñuy def seen yëf, ñun duñ fa ñëw.
Dëgg la.
Duñ leen déranger, dañuy bàyyi ñu enjoy seen yëf. Wala tax ñun bu ñuy def suñu yëf ñuy ñëw.
Mais est-ce que dañ leen fan tamit moo tax?
No, dañuy tooñ. Te léegi damaa jël diaspora bi.
Kon daal léegi diaspora bi nga jël.
Oh yaa, moom laa jël, sama mbokk yi ñoom laa jël léegi. Man damay dem Maroc gi, maa ngi bëgg a dem incha Allah.
Macha Allah.
Paris. Dimanche.
Incha Allah.
Ci kattanu sunu borom bi maa ngi bëgg a dem.
Incha Allah.
Di ci woo nag Akhenaton.
Akhenaton.
Kaay foofu ñoo dëkk France. Jiji xawma gigi.
Mais lan moo tax nga choisir woo leen?
Mais dama leen di woo parce que dañuy wàcc.
Comment ça?
Ku ma ci jekku yàqu nga. Damay dóore man.
Akhenaton nga wax de.
Akhenaton maa ko mën ndax maa ko ëpp sut ko. Kon xam nga ne Akhenaton picc mu ndeyam dee la. Barke alxuraanul karim, Akhenaton sunu ñeenti bët bu dajee, Sénégalais yëpp sumil ma sàpp koy wàccee. Billaahi dama koy wàccee.
Nga koy dóor areka wala danga koy dóor ëgën?
Mais xam nga goon dëkk tubaab yi dañu laaw goon, dañu la promettre nga yor ko, dañ la bàyyi nga yor ko. Parce que kenn ku nekk.
Mais gon dafa am sa bos, dafa am ay papier sax.
Aaye man balaa ma kaa indi fii, samay kayit laa indaale ba pare, yóbbu ko fa ñuy joxe autorisation yi. Ba ñu jox ma autorisation ba pare. Déggal loolu. Ma dem jëli andi. Dóoruma ko kenn, reyuma kenn. Waaye boo ma bëggee humilier.
Mais Akhenaton daal fa nga lijjanti ay mbiram.
Non, parce que li muy wax sëñ Mountakha ak sëriñ Babacar mu sëñ Mansour daf ma metti. Sénégalais yi ndeysaan ñi nekk France bëgg nañ ko coppati, mais dañoo nekk ci dëkk boo xam ne bu ñu leen di rapatrier, dañ leen di rapatrier Sénégal. Man double nationalité la am. Bu ñu may rapatrier, dañ may rapatrier Sénégal wala Amérique.
Wala Amérique.
Akhenaton maa ngi koy wax bépp doomu sénégalais bu may déglu, dinaa ko wàccee.
Dañ ko wàcce.
Aw ya.
Kon Akhenaton bu la sa taaku do invité boobu jarul ngay dem.
Oh ya.
Mën ngaa toog.
Barki yonent bi.
Mais nan nga gisee kii dialogue bi?
Kontaan. Dialogue dafa baax ci bépp réew. Dialogue bu amut musiba am. Lu tax sénégalais mënuñu d'accord ci dialogue? Su ma nee dama bëgg Sénégal, nga ne danga ko bëgg, war nañu mën a waxtaan.
C'est vrai.
Nga jox ma sa idea, ma jox la sama idea.
C'est vrai.
Mais dialogue ñu indi ko, dafa am ñoo xam ni ennemi la ñu ñëwee Sénégal, dictateur. Ñu yónni leen pour Sénégal, ñu yàq Sénégal. Ñu jox leen alal joo xam ne ñi ngi yor bu Sénégal yëngoo, bu nu dee is ok. Loolu moo leen neex. Mais fii réew mi, ku fi xaw a yàgg, ndax dara yàggul ci àddina, ku fi xaw a yàgg xam nga ni dialogue, président bu fi toog woote nga dialogue.
Mais dialogue bi yaakaaru doon tamit dafa trop tard wala kii?
Fi mu ñoree lañ ko defee.
Ok.
Njiitu réew la ñuy waxal, président. Ñeent rek, ñeenti jigéen dong nag la ko fi Yàlla mayegum. Te Sénégal yàgg na. Du nitu kese. Macky Sall du nitu kese.
La moo tax nga ne du nitu kese?
Lu tax du nitu kese mooy li mu attan, ñu dëgër bopp la ko Yàlla yan.
Sénégalais.
Waaw kay doom, waaw kay.
Sénégalais yi dañu dëgër bopp.
Il faut que nga gëm Yàlla lool, nangu dogal. Macky Sall bëggul Sénégal suux, sénégalais pur et dur. Macky Sall li ëpp ci laay fam yëf, mais fii la ko dund yow, ba Yàlla defal ko lim koy defal fii ci réew mi. Pourquoi pas? Pourquoi Macky di jël Sénégal di ko yoole ci àddina bi? Pourquoi Macky Sall di suruxal Sénégal? Ay mbokkam ne fi, ay rakkam ne fi, ay magam ne fi, ah, sénégalais yi comme moom ne fi. Nit il faut ngay xalaat.
C'est vrai.
Yàlla moo ko teg fii, bu ko jeexalee tey, Macky Sall jeexal tey.